أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نسبح الله ونحمده على خلقه إنسان في أحسن تقويم، وعلمه ما لم يكن يعلم، وكان فضل الله عليه عظيما. وصلى الله وسلم على سيد الوجود وعلم الشهود، سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، نبي الهدى ورحمة، وعلى آله وأصحابه أنجم النجوم ومن اختفى أثارهم إلى يوم الدين. في يوم الاثنين 15 من شهر 11 عام 2021 للميلاد. نأتي معكم في درس اليوم تتعلق على فقه الإسلامي وخاصة الحكم العارية في الإسلام. Mbokki daara ji, ci bésu altine 15 ci fukkeelu weer ak benn atum 2021 ci juddu Isa alayhi salaatu wassalaam, maana le 15 11 mois 2021. Mbokk bi Gora Seck ma ngi dellu si di wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi dellu si di ziyaara képp ko aju ci daara ji, góor, jigéen, mag ak ndaw. Noo ngi wat ak yow ci sa darsu altine. Loola mi ngi aju ci fiqhul islami, muy attey borom bi subhanahu wa taala. Tey maa ngi dikk ak yow benn ponk ci ponki sharia yooyu, wala benn atte ci atte sharia yooyu, muy ana lan mooy atte abbu ci sharia al islamiya. Abbu, atte abbu ci sharia al islamiya. Ndax xam nga doomu aadama bi amaana ki gëstoom ak xam-xamam sorewul ci sharia ba mel ni Gora Seck, amaana dana yàq am na yu bare yu muy yaakaar ni sharia waxu ca, àddu ca, waaye fekk na sharia lépp loo xam ni doomu aadama bi dana ko ittewoo fi mu xëyee ba ba muy tëdd rek, lépp luy soxlaam, luy itteem, lépp lu mu war a def rek, sharia islamiya àdduna ci loolu, wax na ko lan mooy atte, naka lay doxale ci loolu. Ba loolu tax na kon tey daanu dikk jàngatal la ana lan mooy atte abbu ci sharia. Sharia islamiya nag bu dee tënk abbu, nee na ponki abbu mi ngi ko tënk ci ñeenti tomb. Tomb bu njëkk bi mooy ki am lu des ba war ko able. Ñaareelu tomb bi mooy ki mànkele ba war a abbi. Ñetteelu tomb bi mooy li des tañu war ko abbu, war ko able. Kon mooy jëfandikuwaay bi ñu war a abbu wala ñu war ko able. Ñeenteelu tomb bi mooy ana lan mooy wane ni abal nañu la ak lan mooy wane ni able nga. Ñeenti tomb yi laa la bëgg a tënkal ci abbu. Kon tey damay jëkk tënkal la tomb bi ci jëkk mooy able. Ndax kii war a able kooku moo nekk ci danger, waaye ki manqué lee ba war a abbi kooku moom amul benn danger, nekkul ci danger. Ki nekk ci danger kay mooy yow mi nga xam ni Yàlla dafa laa jox lu des te ni la able ko, yow moom yaa nekk ci danger. Moo tax yow lay jëkk a tënk say mbir. Ndax gis nga tomb bi ci jëkk, sharia islam dafa wax ni an al aariya la talsamu al mu'ir illa ida kaana xayru mahjur alayhi wa huwa al mukallafu rashid. Sharia islam mi ngi wax ni yow mi nga xam ni yaa war a able, bala able di la war, dafa fekk ni kii lay abbu na nekk ku nekkul mahjur, nay mukallaf bu am xel, bu muy xale bu xàmmewut. Bu fekkee xale bu xàmmeegul la dara, kooku abal ko waru la. Boo ko abalulee itam dara sharia du la ko ci topp.
Maana Yàlla du la topp dara ci ñàkk ko abal, ndax xale la bu xàmmewul wala boo kenn yónniwu ko. Su fekkoon dañ ko yónni, waaw baax na, dañ ko yónni, waaye kenn yónniwu ko, mooy dox mbir boppam te moom xàmmewul, kon abal ko waru la. Ñàkk ko abal Yàlla topp la ci dara. Ak ki nga xam ni doonte mag la xàmmewut, mooy ko xam ne am xelam dafa des ba nga xam ne ay mbiram yépp dañ koy méngoo di ko defal. Kooka bu fekkee moo la àbb, kooka itam abal ko waru la. Kon ki lay àbb ki da ngay xam kan la balaa able di la war. Nay nekk mukallaf bu xàmmee. Bu fekkee mukallaf la bu xàmmee, kooku abal ko dala war. Ñaareel bi mooy an al ariyatu tasix wa talzam li shaxs takunu fihi ahliya li tabaru alayhi bi manafici shay almustaar bi an kaana musliman ida kaana al ariyatu kal mushaf wa gayriha. Ñaareel bi mooy ki lay àbb ki, li mu lay àbb lan la koy dooyee, da ngay xam lan la koy dooyee, ndax warees na àbbu ngir loolu wala déet, wax wala moom lii muy àbbu ndax yelloo nañu jox ko ko mu def ci loolu wala déet. Loolu itam danga ko xam ci kii àbbu ki, ci li muy àbbu li, ndax moom yelloo nañu abal ko loolu. Bu fekkee ab yéefar la moo ñëw di la àbb kaamilu alquran, kooku yelloowul nga abal ko kaamilu alquran, da ngay lànk. Su fekkee ni mukallaf boobu xam-xamee la, waaye lim lay àbbkat li mu koy dooyee du lu jub, lam ca nar a defi du lu njub. Loola mi ngi mel ni rek ki nga xam ne dafa nekkoon ci mbedd mi di xuloo di xuloo ba xuloo bi metti rek mu daal di daw dugg ci kër gi ne la abal ma paaka. Li mu koy doy jubut, dafa nar a xeexi, dafa nar a rey nit. Kon bu boobaa sharia ni lànkal, bul ko abal. Nit ñi dañoo reer di tëdd, ma reer ni la abal ma sa oto bi, fan laa jëm? Damay dem soirée, damay fowi, damay caaxaani, dafay doxi loo xam ni du lu jub. Sharia ni lànkal, bul ko abal, ndax li muy doxi jubut. Kon da ngay xam ki ngay abal li muy abbu lan la koy doye. Su fekkee ni lam koy doyee du lu jub, sharia ni am nga droit ci lànk, lànkal, bul ko jox. Comme li mu koy doyee jubut, ay caaxaan la koy doyee, day doxi lu dul farata, day doxi loo xam ne jubut, la muy doxi mooy Yàlla la, la muy doxi lor ab jullit la, sharia ni bu la abbe lànkal, bul ko jox. Kon moo tax ma ni kon gannaaw bi nga xamee ni kii àbb kii ku jub la, moom daal mukallaf la, xàmmee na, nga xam ni lii mu koy doyee itam ci lu jub la koy def, ci lu jub la. Kon sharia ni bu boobaa nag able yow dala war, yow mi am, yow mi nga xam ni Yàlla dala jox lii ngay jëfandikoo ba desal, lii ngay jëfandikoo ba desal dala Yàlla moo la ko jox. Am keneen koo xam ni moom Yàlla da ko xañ, mu war a jëfandiku te la muy jëfandikoo matalut wala amul sax dara ca la mu war a jëfandikoo. Yàlla ni ko demal ca waa jëlee, moom jox naa ko loo xam ni a desal na, demal mu abal la nga faj sa soxla bii, ndax yow soxla bii nga war a faj, man ma la xañ li tax amuloo li nga koy faje, waaye bi ma la ko xañee nag a waajale moom jox naa ko ko, am na ba desal, demal mu abal la nga faj sa soxla. Mu ñëw ne la abal ma, yow yaa ngi ci danger, yow mi ñu ab, yow yaa nekk ci danger. Ndax moom mi manqué wax naa ni moom nekkul ci danger, ndax ab rek moo ko war. Kooku daañu dikk ci moom lan la sharia wax ci moom mi ab, mooy am mbiram moom ak yow sa mbir, yow mi war a able bokku leen. Ndax yow dangaa desal, bu ma waxee ni dangaa desal be doonte li nga am benn la itam des na. Danga yor sa oto bi wala sa fasu saret bi wala sa paake bi wala sa nangam ci moom nga yore, waaye oto bi soxla bi nga ci doon dox, soxla dox nga ko ba pare, soxla bi mat na te amaata guloo beneen soxla, kon oto bi des la léegi, des la. Ndax yow dox nga ci soxla ba pare te amaata guloo beneen soxla booy doxi. Fas ak saret bi dox nga ci soxla ba pare, amaata guloo beneen soxla booy doxi. Beneen jëfandikuwaay bii, li ci sa biir waañ bi, li ci sa biir kër gi, li ci sa biir nangam nangam ji, lii lu mu ci mën a doon jëfandiku lu ñuy jëfandiku la di ci faj ay soxla.
Doonte benn la, faj nga ci soxla bi ba pare te amaata guloo beneen soxla. Kële nag soxlaam taxaw ne te amul lum ko fajee, Yàlla ni ko demal ci kële, moom la mu am des na. Wala bu doon ñaar la, yaa ngi yor benn bi di ci faj say soxla waaye des na benn. Yaa ngi yor ñett ñi di ci faj say soxla waaye des na benn, loola des la. Kon su fekkee ni li ngay faje say soxla la ni ñaar ak ñett la, benn bi nga yor, ñaar yi nga yor des na, kon loola des la. Su fekkee benn la waaye faj nga ci aajo ba pare amaata gulo beneen aajo, des la, loolu des la. Sharia borom bi subhanahu wa taala yabal na nag sa benn mbokk boo xam ni moom amut, matalul, ñaar la war a jëfee, benn la am, kon manqué na. Wala benn la war a defee te amul benn bi sax, kon manqué na. Kooku la Yàlla yebal ci yow. Yàlla nag ne la jox ko, abal ko, dimbale ko, jàppale ko. Yow ab jullit jàppale ko, wala yow doomu aadama ak doomu aadama jàppale ko. Yow nag nga ni doo ko jàppale, lu tax? Borom bi subhanahu wa taala, sharia islam yi ngi wax ni gannaaw bi nga xamee ni ñaar ñii daje na, mooy kii àbb kii, wax naa la ni moom mukallaf la, ku jub la, ku xam la xàmme. Beneen bi moo di ni li mu koy dooyee lu jub la, ci lu jub rek la koy dooyee. Kon bu boobaa able dala war. Bu boobaa nag xukmuha mandubatan yusaabu ala fi'liha li annaha min baabi almaaruf wa taawunu ala albir, kama qala subhanahu wa taala: taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Sharia islamiya mu ni bu boobaa nag su fekkee ni condition yi dajee nañu ci kii abbu kii, mu ni yow mi able, kon able léegi mandub la, dañ ko sopp ci yow nga able, dañoo sopp nga able, able dañ ko sopp. Kon waxal ni abbu ma able atteem lu ñu sopp la, waaye boo ko defee Yàlla fay la yiw ci def gi nga ko def. Lu tax? Mu ni ndax loolu dafa bokk ci dimbalante ci njekk ak jub, dimbalante ci lu baax, def mbaax ak lu baax. Loolu alquran moo ko digle woon: taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Yàlla ne na ngeen di dimbalante ci lu jub ak mbaax, ci mbaax ak lu jub ak ragal Yàlla, na ngeen ci dimbalante, waaye bu leen di dimbalante ci def bakkaar ak def naka sutu noonu. Moo tax man la ki lay ab, moo tax sharia ni la ki lay ab, li tax mu lay ab lam cay def su fekkee lu jubut la, bul ko jox. Ki xuloo ba toll ci xeex moo la ab paaka, moo la abu yet, mu ni lankal, bul ko jox. Bu ko fëkkee dab ko nga nangu ko. Lu tax? Ndax la muy def jubut. Boo ko abalee da nga ko dimbale ci def ndëng ak naka sutu noona. Loolu moo tax kon doo ko abal. Ma ne nag su fekkee nii sharia dafa wax ni dañu ko sopp itam, gis nga sopp gii ñu ko sopp teewul borom bi subhanahu wa taala mi ngi tëkku ci ki nga xam ne du able. Xam nga dañ la wax ni dañ ko sopp ndax Yàlla ne na ngeen di dimbalante. Nit ki li mu manquelee yow nga desal ko, mu ni la nanga ko dimbale, ndax Yàlla mi la jox moo ko xañ moom, Yàlla moomu ko xañ loolu mu war a jëfandikoo te matalu ko. Yow Yàlla moo la jox nga jëfandikoo ba desal, Yàlla ne la abal ko, nga ni doo ko abal. Moo tax ma ni yow yaa nekk ci danger, ndax xoolal ci rang bi la Yàlla teg, yow mi lànk ni doo able, xoolal rang bi la Yàlla teg: fa waylun lil musallina alladina hum an salatihim saahuun alladina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna almaa'uun. Yàlla ñett la lim, ñaar la lim, ñetteele la yow mi am lu ñuy jëfandikoo ñu àbb la ko nga ni doo ko able. Xoolal ci rang bi la Yàlla teg. Yàlla ngi wax ni fa waylu lil musallina alladina an salatihim saahuun. Yàlla ne mag ñi dañuy firee waylun, ñi ne mooy benn xur buy tàkk ca biir safara, xur wu xóot ca safara di tàkk. Ñi tekkee rek waylun mbugal mu metti ca safara, mbugal mu metti ci yawmal qiyaam. Yàlla ne maa ngi ko teg mbugal bu metti, benn pax buy takk di berberi ca safara. Yàlla ne maa ngi ko teg di ko xaaroo. Ñu ni Yàlla kan nga koy xaare? Mu ni ki nga xam ne buy julli day caaxaan, ay julli caaxaan la ko def.
Mu ni buy julli day caaxaan ci julleem. Mooy lan? Ki nga xam ni julli moom deful sax muy bis bu ne farata la ci moom, mi ngi ci bu ko sentiree, bis bu sentiree julli julli, bis bu sentirul julli du julli. Kon julli deful mooy farata boo xam ne da ko war a def bis bu nekk, da koy sentir rek def ko, bu ko sentirul du ko def. Naka noonu waxtu julli amalu ko waxtu bu mu ko war a defee, déedéet, heure bu ko sentiree rek, heure julli bi jot na naa bàyyi li ma doon def dem julli ji, déedéet, day toog rek heure bu ko sentiree rek heure boobu la koy julli. Yàlla ne yow da ngay fooy julli. Ak ki nga xam ne buy julli yoonam ci luy farata ak sunna ak lu dul farata ak sunna yoonam ne ko ci, day këpp këppal rek 1 minute 2 minutes mu def ko ci daal di pare. Yàlla ne da ngay caaxaane julli, da nga koy fowe. Yàlla ne kii nag moom benn mbugal mu metti, benn xur buy takk ca safara maa ngi ko taal rek di ko xaaree moom jullikat boobu. Kii di julli tey fooy julli moom la Yàlla tëkku ci safara. Maa ni kon ki dul julli nag moom ay mbiram naka la? Su fekkee ni kiy julli tey caaxaane julli amalu ko bés, amalu ko heure, amalu ko nu ñu koy defee, waaye ni mu ko sentiree, bés bu mu ko sentiree, heure bu ko sentiree, nu mu ko sentiree noonu la koy defee. Yàlla ni ko yow da ngay caaxaan, da ngay fooy julli, mbugalum safara moo lay xaar. Ma ne kon ki dul julli nag moom naka la ay mbiram? Kon premier rang baa ngi noonu. Deuxième rang bi ki ci Yàlla teg mooy ki nga xam ne lépp lu muy def ci kaw njistal la koy def. Yàllay tax rek, njistal rek ay tax muy def, Yàlla du tax, waaye njistalay tax muy def. Lu muy def rek, bu dee maye, bu dee dimbale, bu dee able, bu dee lu mën a doon, bu koy def daal, buy jaamu Yàlla lu mën a doon, njistalay tax mu def ko, waaye Yàlla kese taxul muy def. Yàlla ne kooka ak la muy def lu mu mën a doon, doonte jaamu Yàlla la te njista la tax mu koy def, Yàlla ni ko mbugalum safara moom la lay xaare. Muy ñaar. Ñetteel bi mooy lan? Yàlla ne mooy ki nga xam ni bu amee jëfandikuwaay yi boo ko abbee mu bañ. Jëfandikuwaay bii mu yoree nga xam ni moom desal na, wax naa ne desal na, wax naa la luy desal. Yow dangaa desal, kële manqué le na, Yàlla moo sànni ci am xelam ni ko demal ca diw mu abal la, mu ñëw ab la nga lànk. Yow sax jëfandikuwaay bii boo ci jëfandikoo ba pare da nga koy denc, da nga naan naa ko denc foo xam ne kenn du ko gis, ndax nit ñi dañoo mën a àbb, bu ma ko bàyyee fii lañu léegi ñu ñëw àbb ma ko te du ma ko mën a bañ a able, kon dama koy denc foo xam duñ ko gis. Da nga lànk, bëgg a lànk, da nga lànk moo tax nga di ko denc. Am na koo xam ni moom sax ñàkk kersam àgg na ci du ko sax denc, foofu la koy bàyyi mu ne fang, te ku ñëw jàkkaarloo àbb ko xam mu lànk, mu lànk rek ne la dama ko soxla, dama ci pare guma ci, dama ci def nangam, dafa lànk rek. Am na ko sax dana ko nëbbu ndax bañ ñu gis ko ba di ko abbu. Yéen a yem, kii da ko def ci sutura, yow nga def ko ci ñàkk sutura rek, waaye yéen a yem, yéen ñëpp da ngeen a lànk. Yéen ñii lànk nag, Yàlla ne xur buy takk ca safara moo leen di xaar ci lànk googu. Ndax yow maa la jox kële maa ko xañ, maa la wax abal ko kële maa ko wax demal abb ko, yow nga lànk. Yàlla ni la ableel, nga ni lànk na. Lu tax nga lànk mooy bu ma ko abalee day yàqu, bu ma ko abalee tey mu yóbbu ko, bu ëllëgee keneen ñëw àbb ko, mu ma jox ko mu yóbbu ko, kon day yàqu. Te kon bu yàqoo, li ma ci daan, li ma ko doon dooyee duutuma ko ci mën a def, li ma ci daan def duutuma ko ci mën a def. Kon doo ko able, ku ko ab nga lànk. Lu tax? Ndax da ngay bañ mu yàqu. Ndeke yow sax da nga yàqu. Bés bu ñu la tegee ci jaat takk la ba nga dëgër, yow la nga daan nga dem marché ba mënatuloo dem marché, daan nga dem ci tool yi mënatuloo dem tool, daan nga dem ci bureau ba mënatuloo dem bureau bi, daan nga doxi say soxla mënatuloo doxi say soxla, daan nga wax say soxla tey mënatoo wax say soxla. Kon yow yàqu nga. Jëfandikuwaay bi da nga ko daan bañ a able, ndax boo ko able day yàqu ba duutul def li mu daan man, duutu ko man, li nga ci daan def duutu ko mën a def, kon bu boobaa day yàqu. Ndeke yow itam bu ñu la tegee ci jaat gi takk la ba nga dëgër, ndeke yow mi ko moom sax da nga yàqu, ndax bu boobaa yow it la nga daan def yépp dootoo ci mën dara, kon yow yàqu nga. Su fekkee ni yow mi ko moom nag yay yàqu, kon lu tax moom mi ñu moom jëfandikuwaay bii ngay bañ mu yàqu? Yow kay able rek te ñaan Yàlla mi la ko jox balaa mu yàqu Yàlla jox la leneen. Loolu moo gënoon a nekk njub. Nga gëm ni Yàlla la ko jox, nga able te ñaan Yàlla bala moo yàqu nga am leneen. Loolu moo gënoon nga ne duma ko able ndax day yàqu bon te dumatuma ci jëfandiku, duutuma ci mën a jëfandiku, te fekk na yow mi ko moom sax ma ne bis day ñëw nga yàqu, xaar bañ teg la ci jaat gi takk la ba nga dëgër. Kon bu boobaa da nga yëg ni ndeke yow itam yàqu nga, ndax la nga mënoon yépp mënatu la ci dara. Kon loolu moo tax ma wax ni yow mi am ba war a able, yow yaa nekk ci danger, ndax yow sa ñàkk able gi lii moo la ci xaar. Yàlla ne xur wuy tàkk ca safara. Kon da ngay gis même bu fekkee ni ngëneel la, maanaam bu fekkee lu ñu sopp la itam, tëkku gii ci Yàlla tëkku ci ki ko dul def rek. Te gis nga alquran ni mu jotale, lan la Yàlla wax? Wa yamnauna al maun, ki nga xam ne day tere jëfandikuwaay yi boo ko abbe mu lank. Jëfandikuwaay rek la Yàlla wax. Lépp lu doomu aadama nag di soxlaa pour faj ci aajo rek, loolu jëfandikuwaay la. Moo tax ma ni la bagage yi nekk ci sa waañ wi lépp ci jëfandikuwaay la bokk, yi ci sa biir kër gi yépp jëfandikuwaay la bokk, yi ci sa biir palaasu liggéeyukaay bi fi ngay liggéeyee, ni ngay demee di dikkee, yépp ay jëfandikuwaay la. Yàlla ne lépp nag jëfandikuwaay lu mu ci mën a doon bu desee sa mbokk mi mënul amut, mu ni bu ñëwee abal ko, yow nag nga ni doo ko abal. Moo tax ma ni yow yaa nekk ci danger. Li tax xam nga loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala waxoon ni amal insaani isa mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akraman. Borom bi subhanahu wa taala ne doomu aadama bi bu ma ko nattoo ba jox ko xéewali àdduna, teraangay àdduna yi, ma ko nattoo ba jox ko ko, danaan man de Yàlla teral na ma, man Yàlla teddal na ma, man sama affaire baax na. Yàlla ne ko sa affaire baaxagul nag. Yàlla ni la sa affaire baaxagul, xaaral ba xam li nga ci jëfandikoo, li nga ma la ci sant ndax danga ko def wala déet. Ci foofu ngay xamee sa affaire baax na wala baaxut. Waaye am gi taxul sa affaire baax, waaye bi nga nanga ko amee ak naka nga koy jëfandikoo, ci foofu la ñu xamee yow sa affaire baax na wala baaxut. Kon Yàlla na fekkoon ñu waajal la. Moo tax teraangay àdduna ki nga xam ne dafa fekk ñu waajal ko ci jikko ba mu xam nan la, ba mu di ko jëfandikoo na mu ko war a jëfandikoo, bu boobaa teraanga la, yiw la, xéewal la. Waaye su fekkee ni waajaluñu ko ci jikko ba mu xam nu mu ko war a jëfandikoo, bu boobaa loola ak lor la ci moom, musiba la. Alal yi àdduna bi teraanga, loolu nga tuddee teraanga, moo tax Yàlla tuddee ko nattu. Nattu nag balaa moo nekk yiw ci yow mooy taxawaay ba nga ca war a taxawee ci natt bi. Bu taxawaay boobu ci la ñuy xamee ndax natt bi yiw lay doon wala du nekk yiw, taxawaay bi ngay taxaw ci natt bi. Loolu moo tax ñu tuddee ko teraanga, ñu teel ko tuddee teraanga, teel ko tuddee yiw, moom am amu àdduna yi, te fekk na nekkagul teraanga, nekkagul yiw, li fekk xamuloo naka nga ci war a doxale. Nekkagul teraanga, nekkagul yiw, nekkagul xéewal, fekk xamuloo, fekk doxalewuloo ko ni nga ko war a doxale. Na nga ko war a doxale nag, bu ni doxee na nga ca war a defee, boo ni defee kon bu boobaa lay door a nekk yiw ak xéewal. Loolu moo tax mu wax ni Baye Ibou Sakho Hakim boobu dafa daan wax ni yéen borom alal yi, mu ni def leen attention ndax bakkaar yomb na leen. Yéen borom alal yi def leen attention ndax def bakkaar yomb na leen. Mu ni yéen way ñàkk ñi nag, yéen góorgóorlu leen te xam ni def yiw yomb jafe na leen, am yiw jafe na leen, seen yiw barewut. Mu ni yow mi amul dara, yow moom saw yiw barewut, ndax yow bu ñu wootee ni ña ngay tabax jàkka ja jumaa ji amoo loo ci def. Bu ñu nee nit ki am ordonnance war a jaaxle ku ko dimbali, yow amoo loo ci def. Doomu aadama bi am soxla bu mën a doon sa dëkkandoo bi ñu war ko dimbale, yow amoo loo ci def, yow sa yiw barewut. Bu ñu defal attention, góorgóorlu ndax sa yiw barewut. Mu ne waaye yow borom alal ji nag, yow moom na nga def attention ndax yow sa njubadi dafa bari, sa njubadi dalay, maanaam jubadi dalay yomb. Ndax koo xam ni boo loo diglee ñu def ko, loo tere ñu bàyyi ko, Boo diglee du ñu xool sax li ngay digle ndax loolu la ñu war a def wala déet, ndax jub la wala jubul, dañ naan ko moo ko digle rek dañ koy def, ñu daal di koy def. Loo teree du ñu xam li nga teree ndax loolu moo waroon a nekk wala déet. Am na loo xam ne moo waroon a nekk, lool la ñu waroon def sax nga ne nga teree ko ne bu ko kenn def, dañ koy daal di bàyyi rek. Ñu ne ah lii de wax dëgg moo waroon a am, waaye wa ah comme tere na ko nu ñu def, man dañ koy bàyyi rek, pexe amul, dañ koy bàyyi ndax moo ko tere, donte moo waroon nekk it comme tere na ko rek dañ koy bàyyi. Ngay tere loo xam ni li war a am nga tere ko, di dégle li warut am, te nit ñi di ko def. Lu tax? Ndax borom barke nga. Lu tax? Ndax borom doole nga. Lu tax? Ndax yaay seen kilifa. Mu ne yow defal attention, sa njubadi dafa bari, daana jubadi dalay yomb, njubadi dalay yomb. Ndax gis nga waxoon naa ni yow da ngay dem sax ba dootoo xam fayu, dootoo xam fayu, dootoo ko man, ndax fayu sharia da ko réglementé. Te yow nag borom doole ji, borom barke bi, borom am-am beeg man-man bi, da nga yaakaar ni ni nga war a dimbalee nit boo koy duma noonu nga ko war a dumaa, te bokkuñ. Duma nit ki ak dimbale ko bokkul. Duma Yàlla da ko réglementé, mooy fayu. Yàlla dafa réglementé fayu, waaye def yiw nag, def xéewal, dimbale, kenn réglementé wu ko, maanaam amul limite. Fayu dafa am limite, te dimbale nit ki jàppale ko amul limite, kenn réglementé wu ko, amul limite. Loolu moo tax bokkuñu. Yow nag da ngay defee ni doomu aadama bi ni nga koy tam ne di ko dimbalee noonu nga koy dimbalee, dimbalee ko na mu la neexee. Bis bu la tooñee ba nga koy duma itam, da nga koy duma ni mu la neexee. Loolu tax bay saaxoon ni yow defal attention, ndax def njubadi dafa laa yomb. Xam nga yow dañ laa nommé directeur ci société bi, dañ la fee nommé directeur rek. Bi nga ñëwee fekk nga fi koo xam ne sous directeur la, fekk nga fi koo xam ne chef de service la, fekk nga fi koo xam ne chef de équipe la. Tey nag yow yaay directeur bi, yaa leen yilif, fi nga leen fekk yaa leen yilif. Waaye ci biir ilif googu nga leen yilif, bi nga ñëwee kenn ku nekk fi nga ko fekkoon, nga xam ne mën-mënam ak capacité moo taxoon ñu jox ko ko, bàyyi nga ko fa, continuer yaak ñoom seen diggante di neex. Bés ñëw na seen diggante neexatul. Bi seen diggante neex, bi nga ñëwee am na ay privilège, ay augmentation yoo xam ne defal nga leen ko ndax seen diggante dafa neexoon baax ratax. Ngeen dem ba Yàlla rek ba yàgg, seytaane dox na seen diggante, seen diggante neexatul. Bi seen diggante neexatulee, nga ne nag tey ngeen xam ne nag man maa leen ëpp doole, maa leen yilif, maa leen may seen borom barke, tey ma toroxal leen nag. Comme da ngeen may wan, da ngeen may jaay day, tey ma toroxal leen. Privilège yi nga leen defaloon ba nga leen fi fekkee, li nga leen defoon ci ay augmentation ak i privilège, ah loola sañ nga ko nangu, ndax lu tax neexootu leen, yow la neexoon nga defal leen. Tey bi nga meree ba di leen duma bay fayu, loolu fayul ca loola yam ca. Loola sharia tënkee ne laa darara wala diraara. Laa darara wala diraara mooy bul tooñ kenn bu la kenn tooñ, déedéet. Bul lor kenn bu la kenn lor, déedéet. Sharia waxuloo. Sharia dafa ne bul lor ku la lorul, yow moom amoo droit ci ku la lorul, bul ko lor, ku la tooñul bul ko tooñ. Mu ni waaye ki la lor nag, ki la tooñ, booy fayu na nga fayu lu toll ni li mu la tooñ, lu toll ni li mu la lor. Loolu sharia wax. Boo mënul jéggale, boo mënee jéggale moo gën. Boo ko mënul, nattal tooñ gi ni mu toll nga fayu lu toll noonu. Kon yow ki nga xam ne da nga fekkoon mu nekk sous-directeur, da nga ko fekkoon mu nekk chef équipe, chef de service, nga fekkoon ko fi, yow leneen li nga yokkoon ci moom, li nga ko yokkaloon bi seen diggante naqaree, bi mu la tooñee ngay du koy duma, ngay fayu, dindi loola yam ca. Waaye doo ci yam, da nga naan ko tey direct sous directeur bi mu nekkoon da nga ko ca wàccee, chef équipe bi mu nekkoon, chef service bi mu nekkoon da nga ko ca wàccee. Te fekk na ay capacité ma ki man-manam moo taxoon ba muy jàng dimbalewuloo ko woon, ba mu paree di galère dimbalewuloo ko, muy xëy di daanu, di jóg di daanu ba agsi foofu ci man-man ak capacité am ba ñu jox ko loolu, moom mu mérito ko, ñu jox ko ko. Ba nga ñëwee nag ba ngeen neexootul, lépp nga fexee ba nangu ko. Amaana sax nga fexee dàq ko ci service bi, mu dem di tumuranke moo ko njabootam. Lu tax? Ndax yaa ko ëpp doole. Lu tax? Ndax yaa ko ëpp doole. Moo tax mu ni def leen ndànk, def leen attention yéen borom doole yi, ndax def bakkaar da leen yomb. Kon moo tax ma ni kii nga xam ni moo am ba war a dimbale, kooku moo nekk ci danger.
Kooku ba nekk ci danger. Mbokk bi moo war a dimbale, moo war a able. Dañuy teg fi suñu baaraam ba dellu si incha Allah ñu continuer ak yow. Ngeen bal na xaq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.